Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, yéen ñi fi toog, di leen wax ne man la Astou Diouf, dëkk Kër Cheikh. Waaw, doon def formation fii nii ci salon Codou Zo. Waaw, man nag moom maquillage dafa doon loo xamante ni sama passion la daal, dama ko bëgg. Waaw, moo tax ma ñëwoon def formation fii nii ci Codou Zo. Dafa mën li muy def te en plus koo xamul dégg nga ko daal ci Diourbel. Moo tax ma gis ko ci TikTok beeg yooyu, ma ne pourquoi pas ma ñëw fii nii def formation make-up. Non, li ñu doon fay moom cherul, moom vraiment cherul, te en plus dalay jàngal ba nga mokkal. Waaw, du am benn jafe-jafe. Waaw, loolu moom jàmm rek laa si gis, parce que boo dikkee déjà moom daf lay yaatal, ñoom ñëpp ñu fi nekk dañuy doon benn fo kafree, duñ am benn problème ci fii. Vraiment moom mention spéciale. Waaw, gis naa sama bopp, parce que man bi ma fiy ñëw crayon bu baax sax mënuma ko woon, mais su ma demee ba defar lii moom c'est grâce à elle, wax dëgg Yàlla. Waaw, dama ko defal maquillage cérémonie, defal ko nit nga xam ne lu mu mën a sol mën naa ànd ak moom maquillage. Waaw, maquillage universel la, gis nga crayon bu normal, rouge à lèvres, waaw, ak fard nude. Ah, man daal li ma leen di wax mooy nan gaaw ñëw, parce que buñ ñëwee moom vraiment buñ fi génn dinañ ànd ak mbégte. Waaw, dinañ man te en plus tamit fu mën a dem, waaw, dañuy mën a defar maquillage bu normal. Di remercier tamit Codou, vraiment nit ku jovial la, vraiment heure boo dikkee dalay yaatal, jàngal la ba nga man, waaw, doo am benn problème. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi fi toog, élèves yi, maa ngi leen di nuyu, di gërëm sama yaay tamit moom mi ma bàyyi pour ma def formation bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Mariette, dëkk Kër gu Mag, doon def formation fii ci salon Codou, ñu gën koo xam ci Codou Zo. Man maquillage dama ko yàgg a bëgg, dama ko yàgg a bëgg. Ma gis Codou li muy def mu rafet, ma gis mu dugal formation maquillage bi, ma ne pourquoi pas ma def ko, parce que man bi ma ñëwee presque une semaine rek laa fi am, commencé gis résultat ci sama bopp. Bien sûr, parce que man bi ma ñëwee presque une semaine rek laa fi am, commencé gis résultat bu baax ci sama bopp. Dama leen di ñaax rek ñu gën a góorgóorlu, parce que Codou moom yaatal na ñëpp, wax dëgg Yàlla, te li ñuy jàngal ànd na si ak yéen. Dama leen di wax rek ñu bañ a taayeel te ñëw, parce que Codou li mu defee formation bi yomb na, te wax dëgg Yàlla laa biir na si, ànd na si ak yéene, te ko fi génnee incha Allah di nga kontaan. Waaw, maa ngi ñaax sama moroomu jeune yëpp, ku ci bëgg a def formation bi pour xaar yàggul un mois nga mokkal, nga ñëw def si ko gaaw. Bien sûr day am diplôme, day am diplôme. Sama ren bu jekk bi maa ngi ko defal maquillage nigérien bu tubaabe, xam ne mën naa dem fépp. Di sant rek, di sant Codou bu baax ci yaatal bi ma yaatal, di sant waa salon bi, di sant sama moroom élèves yi ma fi nekk ndooloon, di sant suñu waa kër ñoo ñoo bàyyi ma ñëw, di sant tamit sama ren bii.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Jurbel gépp, Di nuyu sama maîtresse bi Codou Zo, di gën koo xam ci Codou Diouf, borom Diourbel. Maa ngi tudd Bousso Ndiaye, dëkk Pikine, di liggéeyee ci formation Codou Diouf. Dikk nag pour seetal suñu loxo. Xam naa ne ku fi dikk moom doo ko réccu mukk. Xanaa gis Codou li muy defar neex ma torop, moo tax ma dugg ci formation bi. Ci estati exemple, yow sa estati ci laa ko njëkk a gisee, ci laa gisee nga dugal ko, ma ne lii moom ni ma mën a def dinaa si dem, ndax Codou moom maquillage am daf ma mës a neex, surtout mu tijji école. Bu boobaa dinaa sawar pour dem ca. Jële naa fi maanaam la ma bëggoon lépp, jële naa ko fi. Ba ma fi ñëw, ay crayon yu dëng laa fi indi woon, ay fard yu débordé, poudre yu maasewul, mais léegi maa ngi sant Yàlla. Ku gis li ma maquillé nii xam ne am na ci lu ma téye daal. Di leen wax ni rek ñu ñëw ci salon Codou Diouf, ku fi ñëw ku nekk doo ko réccu, ndax man ba ma fi ñëw crayon yu dëng laa fi indi woon ak i fard yu jaxasoo, mais instant yi maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi yëgal ndawi Njaareem yëpp, képp ku ci bëgg maquillé te maquillage nekk sa xel, soo dikkee ci Codou doo ko mës a réccu. Lii maquillage simple la, maa ngi ko defal make-up, defal ko fard, deux fards, mooy loolu, defal ko rosa mauve. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama mbokk élèves yi, maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Jurbel gépp, di santaat aussi suñu maîtresse bee Codou, ndax bi ñu dikkee fi jàngal nañu normal, ñu ngi suivre ay cours am, explication am normal la. Ñu ngi sant bu baax, di sant waa salon bi yépp. Jàmm ji ñu ngi tase ci école bi di am jàmm, di kaf, di fo, di ree. Loolu yépp mënoonu ci bañ a fekk, ndax suñu tasee ci école bi kenn ku nekk dangaa jàppe sa morom ka nga bokkal kër. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di leen gërëm yéen ñooñu tamit.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu sama naataangoo bi ma jàkkaarloo. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yónnent bi, sant samay ñaari waajur. Maa ngi tudd Rokhaya Sow, dëkk Camp de Garde, ñëwoon ci salon bi di def formation make-up. Man bi may ñëw ci salon bi, mënuma woon crayon, mënuma woon fard, mënuma woon dara ci maquillage. Ma gis Codou ci statut, ma contacté ko, mu ne ma day def formation make-up, ma préféré ko, ma ñëw def formation bi. Atteindre naa samay objectif, ndax ku gis sama cobaye bi xam ne atteindre naa samay objectif. Maa ngi ko defal maquillage simple, defal ko make-up, tegal ko fond, tegal ko fard coupé, tegal ko glitter, tegal ko fond de teint ak rouge à lèvres. Maa ngi wax jeune Njaareem yi, ku ci bëgg formation make-up bu am qualité, nga bëgg gis sa bopp, nga contacter Codou Zo mi, te xam ne boo si ñëwee doo am dara lu la si naqari. Ah, formation bi durant un mois yi moom, macha Allah, ndax fekk naa fi ñoo xamante ne damay wax lu ma neex, tooñ, kaf, fooree, ambiance am fi, ñu dund si jàmm, nekk si mbégte, def li ñuy def, aw ma si dara lu ma naqari. Ah, maa ngi jaajëfal Codou, di ko sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal, ndax taxawu nañu, assisté nañu. Maa ngi koy delloo njukkal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Diourbel ak ñu fi teew. Maa ngi tudd Soxna tay, dëkk Texaco, bokkoon ci formation Codou Zo. Dama ñëw gis bi make-up mu rafet, maquillage jaar yoon, moo tax ma bëgg maquillage. Formation bi ma ci gën a neex, ñëpp benn lan doon kaf, di ree, nekk benn. Loolu moo ma ci gën a neex. Mën naa ko, rëccu ma ko benn yoon. Ma ci bokk, rëccu ma ko benn yoon, ndax client bu jub léegi mën naa ko poudre, maquillage, lépp laa mën. Maa ngi ko tegal fard nude, defal ko maquillage simple laa ko defal, defal ko fard nude.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.